Rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di yëkkati kàddu gi ci noonu ñu ko waxee ndigalul sunu kilifa gi di Sëriñ Ahmad Badawi, di ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Lii Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar ko wax ci moom rekk ci nekk, am yitte lool ci liggéey bi, mu ñor ko lool ba tax lu ci nekk moo ñëw jiitee ko boppam, ànd kook ñun ba mu jeex. Liggéey bii muy liggéey jiite daayira Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne ni ko mbokk yi waxee, jamono Cheikh Salih Mbacké la sos woon ci ndigalam, di ko taxawul xam-xam, njàngalem Sëriñ Tuubaa, di ko leeral, di ko tasaare ngir ñëpp mën cee jot, ndax lépp xéewal la. Loolu nag ay at a ngi nii di ko def, waaye gis na it liggéey la boo xam ne ku wane Sëriñ Tuubaa war ngaa wane gaa yu baax yi àndoon ak moom, ndax ñoom ñëpp ay jum lañ yuy leeral yoo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk doo ngeen misaal. Te suñu jotaay bii tey loolu leeral na ci lu bari. Sëriñ Mouhamadou Gaye Jëmoy mi ñu doon waxtaane, waxtaan wi solo si am na ko lool. Jàpp naa ne ku ko teewlu jariñu nga ci njariñ loo xam ne da ngay xam ne kon lu mel nii warutoon a mën a ñàkk. Xam la ñu mel noonu ci seen taxawaay, seen yitte ju kawe, seen ubbiku, seen amal njariñ seen bopp ak seeni bokk, ba tax lu baax lu ñu am wan ko seen bokk yépp ba dugal leen ci. Loolu lenn la ci li tax daayira bi bëgg wane ñu mel nii. Moo tax at mu jot danañ tànn ñaari ci kilifa yi ànd ak Sëriñ Tuubaa, dëggale ko wala jëfandikoo ko li mu waxoon ne: ayaa saaxibal ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madaxu madu mu xattaw. Kon ku tagg Sëriñ Tuubaa, ku wane Sëriñ Tuubaa, mënoo ñàkk a wane waale gaa ñu baax ñii ko daroon, ñu mel ne Sëriñ Mouhamadou Gaye Jëmooy mii ñu doon waxtaane tey ak Seex Sëriñ Mbàkke Kajoor mi ñu doon waxtaane barki démb. Kon Sëriñ Ahmad mi ngi sant mbokk yi baax a baax ci yitte ji ñu ko jox, ndax wax dëgg Yàlla Sëriñ Modou Gaye Jëmooy lañ ko cërale, waaye njabootu Jëmooy wane nañ ne genn benn bopp lañ, ñoom ñëpp ñëpp ñëw nañ. Lii Sëriñ Ibrahima Diop doon wax wane na ne Jëmooy kon mooy Sénégal, waaye day mel ne seeni wànqaas yëpp nag teew nañ ci jataay bi, te it ñor na leen lool goo xam ne nag yitte ji ngi jox lii daaw lañ ko njëkkoon a xalaat, wéradi gi tax ñu fomm ko, waaye ñoom tekkiwuñ seen laxasaay. Waxtu wu ne ña ngay daje, ña ngi cey waxtaan ba sunu borom dogal tey mu ñëw, waaye sotte ni mu sottee, bokk yëpp teew, bokk na ci njariñ li ci ëpp solo mbokk yi daje. Am na fi ñoo xam ne gën nañoo gisee, am na ci ñoo xam ne mën naa am sax xamante wuñu woon, waaye ñëpp dajaloo fii tey, gisante, saafoonte, bokk déglu ay njariñ yi bàyyi ko ci su maam ji tedd jooju. Loolu rek jaroon na daje. Moo tax Sëriñ Ahmadu mi ngi sant bu baax ci yittewoo gi nga xam ne njabootu jëmmoo yittewoo nañ ko bis bi, ba àndandoo ñëw teew àndandoo gu rafet gi, muy góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Waaye nee na it mi ngi sant baax it nag mbooloo mi mu àndal, muy daayira Rawdu Rayaahiin, di ay jàmbaar yoo xam ne ci xam-xam la ñuy yëngu, duñ tekki seen laxasaay, du noor du nawet. Jamonoy màggal la seen liggéey di fees, waaye ñoom ci at mépp ñi ngi liggéey, ñi ngi defar ay téere, ñi ngi taxqiq ay téere, ñi ngi muul ay téere, ñi ngi tekki ay téere ci yeneen làkk, ngir bëgg rek nit ñi xam Serigne Touba, ngir rek bëgg xéewal gi Seex Sidi Baba waxoon ne Serigne Touba xéewal la, xéewal la goo xam ne adduna ko bokk, ñu fexe ba adduna yu jot. Loolu mooy liggéeyu daayira Rawdu Rayaahiin. Waxtu wu ne ña ngi ci di ci sonn. Moo tax sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax, donte ñoom ñu ngi koy sant di ko ñaanal, waaye moom itam mi ngi leen di sant, waaye di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi. Daayira bi nag ëmb ay góor ak jigéen, ni nga xam ne góor ñi ci liggéey na ci waar yi, noonu la ci ay jigéen nekk. Waxtu ñu jàpp ànd nañu ñun ñëw teew, ñu ngi ci biir jataay bi. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di leen ñaanal tawféex ak taysiir, di ñaan sunu borom jataay yi mel ni Yàlla gën koy baril, waaye njariñ li fi nekk doon njariñ lu mat la ñëpp. Di siyaare bu baax ak di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne kóoluteem ak taxawaayam ci Rawdu Rayaahiin bu dëgëree ba ak si fi ginnaaw Yàlla kenn jiituwu ko ca. Ba muy jàppale daayira bi, lu ma saa xewle mu jugal ca loxoom di ko jàppale, jiitu na lii. Bi mu dikkee di Sëriñ Tuubaa nag gën leen a teg ci kanam li naalam wu rëy wii nga xam ne moo gën a rëy ci ay naalam, mu jël ko teg ko ci loxoy Sëriñ Ahmad, mu ànd ak daayira bi ba sunu borom am yaakaar nga xam ne nii ñi ngi am yaakaar yi ubbi ko ci weer yi ñu jëm. Loolu di lu rëy loo xam ne it daayira bi ñu ci sant di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla gën ko fay gën ko dëgëral, waaye di ni yaakaaram ci mbooloo mi Yàlla bu mu tas. Mi ngi ñi ngi sant mbokk yëpp, di ñaan Yàlla jataay yu mel nii di gën di bari at yu ne ñu fekke ko. Maa ngi jéggalu Kàddu gi jotut ci man la, waaye sëriñ bi lu jot lu mat la bëggoon mu jottali ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.